Good Morning Africa, ayu bés bu ay bu nekk lañ ci ànd ak yéen. Ci suba si la ñuy fësal sunuy xët, yaatal, faram-fàcce lépp lu jëm ci jotaay ji. Nun ci ànd ak yéen fii ci Eye Africa TV, tey yem ak 1 fan ci weeru octobre atum 2019. Ni amaat mbégte, kontaan te dellu si na mu yaatal lépp lu jëm ci lu ñuy waxtaanee. Nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci àdduna wërngal këpp. Yéen ñuy topp Eye Africa TV ci sunu social media platform yëpp, jox nañ leen seen wàccuwaay, ñaanal leen tawfiq, jàmm ak salaam, te di ko sàkku ci yéen. Nuyu staff ak management bu kër gi. Jotaay ji niñ ci ànd ak yéen, Amadou Kanté lañ koy séqal. Amadou, nuyu nañ la, naka suba si?
Waaw, jërëjëf maam, di la nuyu bu baax a baax. Comme noo ko waxee rek, ñu amaat mbégte dellu ci li nga xamante ne mooy ci Good Morning Africa fii ci Africa TV. Kon ni nga ko taamoo di ànd ak ñi nga xamante ñoom ñoo di safoo di ànd ak ñun saa su ne bu waxtu bi jotee, mu xam nga rek mu nekk lu am solo. Te tamit nag noonu lay demee, su ko defee mbégte lay doon saa su ne. Tey nag maam, li nga xamante ne mooy.
Waaw.
Reet nga de.
Waaw, noonu la demee sax, am problème, Yàlla baax na, sant rek.
Te moom rek, waaw.
Acca, kon Amadou ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee ci ay kàddum. Li gën a fës ci suñu jotaay, xam ngeen nuñ koy defee, suñu studio stories ba Africa TV, Africa Online. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp jotaay ji, noonu tamit lañ leen di indile li gën a fës ci suñu newspaper review, yaatal lépp lu jëm ci lu ñuy waxtaanee. Bokk na ci suñu studio stories, 3 years jot na. Démb ñu ngi doon am ndaje foofu ca fi nga xam ne moom moo nekk Semeka Janneh Hall lañ doon waxtaanee, di ngeen ko dégg ci jotaay ji. Noona tamit benn boos bu nga xamee ne jóge woon na ca State House démb moo lakk ci biir réew mi. Buñ ci jógee, bokk na ci parti boobu ñu gën a xamee ci GAP, fal nañ njiit lu ees ngir mu bokk ci ñuy taxaw taxawaayu jiite parti bu nu mel. Qatar jiital nañ team bu ñëw ngir yegsi ci biir réew mi, war a waxtaane lépp lu jëm ci luy yokk réew mi ci wàllu développement. Di ngeen ci déggee lu yaatu ci sunuy xët. Amadou Kanté moo ñuy jukkil lu nu mel ci biir sunu studio stories yi.
Jërëjëf maam, beneen yoon ni nga ko waxee rek noonu la ñu dooree xibaar yi ci kër gi. Laata nag ñuy xuus wax ci leneen ci li nga xamante ne mooy ci programme bi, wax nga 3 years jot na. Démb ñu ngi doon am ndaje ak taskati xibaar yi. Su ko defee ñu dooree loolu ak suñuy xibaar tey ci kër gi. Now, a group calling itself 3 Years Jotna on Monday called the Coalition 2016 chairperson Fatoumata Jallow Tambajang to withdraw her statement of extending President Barrow's mandate to 5 years. The 8 months old movement has been pressurizing President Barrow to respect the 3-year term agreement with the coalition leaders and step down in December. The former vice president last week announced that after proper consultations with all stakeholders of the coalition, both home and abroad, have decided to extend the president mandate to 5 years. Let's have more in this report.
Members of 3 Years Jotna who have been pressurizing on President Barrow to step down this December, as agreed with the coalition leadership, have asked the coalition chairperson, Fatoumata Jallow Tambajang, to withdraw her statement of extending President Barrow's mandate from 3 to 5 years. At a press conference the group convened at the Semeka Janneh Hall in Tallinding on Monday, member Haji Suwane said the team that the former vice president and the chairperson of the coalition 2016 went with to the president on Friday to extend his mandate to 5 years has no right to do so. He said the coalition members should have first held the proper consultations with Gambians before taking the decision to extend Mr. Barrow's mandate in office. He said they are maintaining their initial position and are calling on the president to honor his 3-year term and step aside in December as agreed with the coalition leaders. According to him, in 2016, Gambians voted not only to remove former President Jammeh, but also for system change, saying the coalition agreement has failed.
But we believe the aims and objectives of the coalition has all failed due to greedy, self-perpetuating, and unsatisfied leadership that today we are encountering. So Operation 3 Years Jotna is, Operation 3 Years Jotna, we are a body to hold leaders accountable for the promises and agreements they made to citizens.
He said President Barrow has also failed the Gambians in all his promises.
President Barrow said his government will be the most transparent government, but the government is the most corrupted government I have ever seen in history. Go to our national document, the most important one. How was it given? And why? Was it explained? No. The Banjul contract, the 35 million given, put, injected to his wife's account. We cry day and night. Was there any explanation up to date? No.
President Barrow, I quoted him again, he is the most failed president has Gambians have ever seen. He said that he's a businessman. He is not a politician. He make us believe that he is content. But today we all realize that President Barrow is the most discontent president Gambia will ever enjoy so far.
On Friday, Fatoumata Jallow Tambajang announced the coalition 2016 partners has agreed to extend President Barrow's mandate to 5 years. She said the decision followed 2 years of consultations with all stakeholders, both home and abroad, saying that was not solicited by the president. Reporting for Africa News, I am Amadou Kante.
All right, there you go. That was the report on 3 Years Jotna's, of course, press conference yesterday at the B.O. Semagajani Hall in Latrikunda. Now, Mam Jibi, ñu dellu ci li nga xamante ne mooy ci report bi ñoo ko seetandoor démba. 3 Years Jot Na woote ndaje tase taskati xibaar yi, wax li nga xamante ne mooy seen taxawaay, surtout nag ci li nga xamante ne mooy bu yàggul xam nga ne Fatoumata Jallow Tambajang, moom mi nga xamante ne moom mooy chairperson bu coalition 2016, am ñi mu àndaloon ci yenn si parti dem State House. Gannaaw loolu nag ñu wane ne ñoom nangu nañ pour dal di extend li nga xamante ne mooy mandate président bi from 3 to 5 years. Ñii nag 3 Years Jot Na nee nañ loolu ànduñ ci, te ñu ngi woote vice président ba woon mu dal di génn ci li nga xamante ne mooy ci kàddu googu noonu. Ndax nga déggee li nga xamante ne mooy kàddu yi mu wax ci story boobu?
Waaw, nekk na lu am solo ndax 3 Years Jot Na, gis nañ comme niñ ko waxee ci bataaxal bi, 8 weer ci ginnaaw lan taxaw di fàttali njiitu réew mi mu dëggal kàddu yi nga xam ne dige la woon ci askan wi ba muy soxla li nga xam ne moo nekk toogo bi, àndoon ci ak ñu takku. Ñoo ñëpp nag jàpp nañ ne tey ñoom ñoo nekk ci ginnaaw naka la ñuy def ba sottal taxawaay bi nga xamee ne moo mottali benn njiitu réew mi dëggal 3 at yi, ñaar mu continuer 5 at yi nga xam ne mooy mébétam. Segam moom moo taxaw gaaral ay kàddum ne dina toog ba 2021, te firnde yi li tax mu wax ko mooy dafa sukkandiku ci constitution réew mi, muy loi bi nga xam ne moo ŋànk réew mi. Tey buñ gisee comme ni nga ko waxee, coalition bi ki doonoon seen chairman, nekkoon former vice president bi Adja Fatoumata Jallow Tambajang, gaaral ay kàddum ci aljuma ndaje liñ gis ne ñenn ci ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci coalition bi ñoom ñoo dajee ak njiitu réew mi waxtaan ci seen biir. Ñoom ñi ne fas nañ yéene jiital ko, gunge ko mu mottali 5 at yi. Ba tey ñi nga xam ne ñoo taxawoon li nga xam ne moom moo nekk 3 Years Jot Na bi, wane nañ ñoom ñu ngi feddali seen taxawaay, wane ne 3 at yi nga xam ne moom lañ dëggal ci seen kaddu te njiitu réew mi moo ko waxoon, te bokkoon na ci nuñ déggee ci njiitu réew mi mu wax ci niñ déggee ki gaaral kàddum di Hajji, wane na ne njiitu réew mi daf ne woon transparency lay indi. Waaye wane na ci kàddum ne njiitu réew mi bokk na ci lajjam ci doxalinu nguuram ak taxawaayam ba mu indi yenn màndarga ci firnde yu nga xam ne jàpp na ne doxalin bi ci taxawaay ba loola méngoowul ak gis-gisam, ba mu tudd yu mel noonu, lu mel ni Banjul project bi, lu mel ni 35 millions yi ñu fi doon tuumal soxnay njiitu réew mi ak yeneen yu nga xamee ne jàpp na ci taxawaayam, ak lu mel ni ID card bi bu ñu ne 300, 450 dalasi lañ koy jaayee ak yu jëm ci yooyu yëpp, mu ngi ciy indi ay leeral, wane na ne loola tax na ñoom jàpp nañ ne njiitu réew mi moo gën a lajj ci mboolem ñi mut a jiite réew mi. Kon loola moo taxawu dëggal ñoom seen kàddu ne 3 at yi dañuy sukkandiku ci loola.
Waaw, ci loolu sax doguma la, parce que ñoom ñu ngi wax ne ñu ngi seen taxawaay bu njëkk ci lañ taxaw ba léegi ñu ngi Ci loolu la ñu dëggal.
dëggal.
Waaye buñ gisee ne coalition members yi ñenn na ci ñoom dem nee nañ ànd nañ ak président Barrow léegi mu nekk 5 years, coow li bari na, 5 ak 3 years. Est-ce que foog loo ne tamit xëj na taxaw seetlu waxtaan bi nit ñi bu ñoo wax ba léegi loolu mun naa am, because December soriwul te ñii ba léegi ñu ngi pare pour génn December ci li nga xamante ne mooy génn fesal seen ñàkk ànd ci loolu extension bi. Tax na sax ñu ngi woote well before that, day wax ne statement bi nga xamante ne Fatoumata wax na ko, na ci dellu ci kàddu yooyu. Loolu tamit foogloo ne est-ce que dara war na cee mun a am?
Waaw, man gis-gis bi ma ci am rek, Saafara mun na cee juddu. Saafara si li koy jur rek mooy nanu waxtaan seen biir. Waxtaan bi seen biir mooy coalition bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekkoon amoon benn mébét ba gaaraloon kaddu gëmal askan wi ne 3 at la ñuy jiite réew mi, coppi li nga xam ne mooy luwaay ak yu jëm ci yooya. Bu dee ñenn ci ñi bokkoon ci taxawaay booba ñoo taxaw di leen fàttali loola, amaanaa am naa gis-gis njort ne buñ waxtaanee ci seen biir, diisoo, xool lan moo nekk aim and objective biñ jàpp moo mën a indi stability ak peace ci biir réew mi, ñoom ñëpp war nañoo méngoo ci benn gis-gis boobu ndax réew mi am jàmm ak salaam. Loola mooy yitteeb jàpp naa ñi taxaw.
3 years bi. Loolu mooy yitteeb ñi taxaw ne dañuy dooleel njiit réew mi ci 3 at, ndax jàmmi réew mi rek mooy li ñor ñëpp. Te loola li koy sottal mooy nanu diisoo, ndax liñ jàpp ci ne lay sottal former vice président bi mu dajale mbooloo mooma noona tamit waroon naa mun a def noona ba dajee ak ñi nga xam ne ñooy taxaw 3 years bi, ñu xool naka lañ mun a dialoguer seen biir ba diisoo am ci, saafara mun a juddu ci lii ba ñoom ñëpp ñu bokk benn objectif ak lu munta xew. Loolu rek mooy li ñuy séntu ne moo waroon a nekk taxawaay bi ci issue bi, Amadou.
All right, there you go. Loolu la rek, 3 years jot na, 5 years, coow li bari na. Dégg ngeen li nga xamante ne mooy mbir mi nu mu demee. Su ko defee mu ngi noonu, ku ne ak sa gis-gis ak sa jàngat, comme ni nga koy waxee saa su ne, démocratie la. Mu ngi noonu daal. Su ko defee ñu wéy ak yéen ba léegi ci xibaar yi. Gannaaw bu ñu waxee ci 3 years jot na, ñu wax ci leneen. Firefighters arrive late as State House bus burnt to ashes. Now, a State House bus with registration number GG 1802 yesterday burned to ashes with only the driver on board driving from Jimpex Road to the Gambia Transport Service Company depot in Kanifing. The incident occurred just some 100 meters away from the mobile traffic unit, a police traffic installation in one of the country's most populated regions of Kanifing, overseeing the day-to-day traffic of the municipality. Director of Press and Publications at State House, Ami Bojang Sissoho, confirmed to EyeAfrica TV that the bus was a state-owned transport after confirming with the government vehicle control unit. State House officials were later spotted at the ground to move the bus. She said the cause of the fire emanated from the wheel of the bus, which failed to wheel as normal. Sources at the incident said it took over 10 minutes before firefighters from Serekunda, who are located less than 2 kilometers from the scene, to arrive when the bus was close to be completed burn. The bus is part of the last year's second-hand buses donated by the Turkish government through its embassy in Banjul. They were handed to the government at a ceremony held at McCarthy Square in Banjul. The fire was said to have been detected on the bus by bystander who informed the driver before he stopped the bus. The driver is reported to have been complaining about the bad condition of the bus for a long time, but his authority asked him to manage with it. Part of the package buses were distributed to government institutions like the UTG, MDI, and the Gambia College. Some of them have been used by government during state functions as means of transportation. Recently, President Barrow's Youth Foundation, Barrow Youth for National Development, and some supporters of the president have used the buses during the last year's Meet the People tour and other events alike. So that's the story. That's the bus there. Of course, well, something very unfortunate, of course. Maam Jibi, gis nga bus baa ngi noonu démba mu lakk ba jeex takk, comme xibaar bi nu mu ko waxee, waaye tamit comme ni nga ko gisee noonu, yu mel ni tamit buy am, naka nga gisee yëf yi daal ci li nga xamante ne mooy ci bus bi nga xamante ne lakka ba mu jeex takk, ci biir bi nga xamante ne mooy si Serekunda fii laa mën a wax.
Waaw, du mandarga bu dal xel ñu war a gis bus yi nguur war a mun a lakk ba jeex takk, am ñu war a taxaw taxawaayu saafara fitna yu mel ni safara ak yu jëm ci yooyu, muy fire service. Te boo xoolee fii bus bi lakkee ak fire service bi fi mu nekk foofu ci fi nga xam ne mooy Churchilltown, soriwut soriwaay bu nga xamee ne bus bi buy lakk ak ba muy jeexee nii, ndax bus bi boo xoolee ci images yi dara desu fa, weññi kese moo fa des. Kon lii jàpp na ne benn fire service yi wane nañ fa seen naagute ci wàllu liggéey, waaye bus bi tamit fa mu jógee ak depuis ñuy joxe bus yi ba tey, bu dee bus bi dafa nekkoon ci benn bërëb, bu dee dañ ko xëy rek taal, ndax seetoon nañ bus bi fan la condition am toll.
Ci biir story bi yaa ngi dégg ne driver bi yàgg naa complain li nga xamante ne mooy kilifa mi, dina wax yenn ci li nga xamante ne mooy am ci bus bi daal doxutoon ci nu mu waree, waaye gaa ngi ko doon wax ne na ko manage noonu rek, te gis nga li ci ñëw xew mu nekk.
Waaw, xam nga tey defe naa ne saafara moo gën li nga xam ne moom moo nekk faju, ndax bu fekkonte ne aaroon nañ bus bi la nga xam ne moom moo ci nekkoon ci nu mu gën a néewee, tey jii mënoon naa nekk duñ doon taxaw di wax ne ok, bus bi lakk na ba driver bi mu ngi doon ñaxtu ci taxawaay wala yenn yi nga xam ne jàppoon na ne bus bi mu ngi ko doon jànkuwante ci ay as tuut yu nga xam ne jàppoon na ne condition yi bus bi nekkutoon ci lum jàppoon ne mënoon naa tax bus bi, ndax boo xoolee tey bu fekkoon sa bus bi dafa daw diir bu sori, waaye lu jógee Banjul ñëw ba Westfield lakk, Loolu daf lay leer ne waa ak fu mu mënta jógee, bu fekkee liñ jàpp rek mooy ne bus bi dawul daw bu nga xam ne bu fekkoon lu jógee Basse la wala fu mu mënta jógee, liñ jàpp rek mooy ne foofu mënoon ngaa jàpp benn machine bi dafa kuule, ñaar am na leneen lu tax machine bi mën a tàkk. Waaye diir bi nga xamee ne moom lan jàpp bus bi ak fu mu mënta jógee foofu la lakkee. Liñ ci mën a jàpp rek, am na négligence bi nga xamee ne amoon na ci bus bi, lu nga xam ne saafara wuñ ko ci di right time ba bus bi mun a lakk-lakk bu nga xam ne tey jii dem na ba mu nekk dóom kese. Ndax tamit bokkoon na ci comme li nga ko waxee, bu dee fire service bi teeloon na noo yegg si, amaanaa bu doon lakk sax du jeexee nii nga xam ne noonu lañ ko gisee.
Te bus bi sax mu ngi doon lakk, driver baa ngee dawal, moom yëgut ci dara. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw ci boori yoon bi, ñoom ñoo ko alaat won ko ne safara mu ngee génn ci bus bi. Si la taxaw gis ne li nga xamante ne bus baa ngee lakk. Xaw ma ndax immediately moom tamit react na at that moment pour inform ñi nga xamante ne mooy fire service pour ñu mun a respond as quickly as possible. Loolu tamit leneen la, waaye li ci mënta am daal, fu mu làkkee ak li ci xew yëpp, foog naa ne leneen waroon na cee mun a am. Mooy taxawaay bi.
Taxaw seetlu, waaw.
Exactly, mooy authority tamit. Xam nga li leen dee wax ne mooy is one thing pour nga am alal wala nga am dara, waaye pour maintain ko is another thing.
saytu ko
Saytu ko, maintenance bi ak yooyu yëpp, foog naa ne tamit lu am solo. Sagam driver bi dem na ba wax leen ne gis na ay issues ci li nga xamante ne mooy ci bus bi. Nee nañ ne moom wax na leen ko ci nuñ ko déggee. Su fekkee nag moom wax na leen ko te ñoom jëmuñ cee def dara ba lii mel ni am, foog naa ne at the end of the day somebody must be held responsible pour tamit yu mel nii bañ a mën a amaat, parce que lii moom lu doy waar la.
jëluñ ci yenn Waaw, loolu la, comme li nga wax la rek, bu dee jàpp nañ ne moom gaaral na ay kàddum ci niñ waxee ne wax na ne moom joytu na yëf yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo responsibility yëf yi, bus yi ak lu jëm ci loola, ñoom tam waroon nañ cee mën a jël seen matuwaay. Ndax moom tamit nag time bi mu ko waroon a waxee la ko waxee. Bu dee yàggoon naa gis li nga xam ne moom moo nekk yenn ci rëkk-rëkk yu nga xam ne moto bi wala bus bi mu ngi ko doon jànkuwanteel, te mu leer ni ne ñi nga xam ne tey jii ñoo gën a màcc seen xam-xam ci wàllu engine ak wàllu moto, tey xëj na buñ gisee moto bi lakk, mun nañ laa wax as tuut ne lii bokk na ci li waral firndey moto bi ñu gis mu lakk. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la, wax nga ko, ndax moto yi boo xoolee li ci ëpp seen engine yi ci gannaaw lay nekk. Bu dee yaa ngi dawal ci kanam, engine bi bu dee moo kuule wala leneen moo waral tàkk bi, mun naa tàkk ci ginnaaw, yow doo ko teel a yëg. Loolu tamit mun naa indi gàllankoor, waaye nag waroon naa mun a ñàkk a jeex comme niñ gis moto bi ni mu tàkkee ba jeex tàkk.
Waaw, mu ngi noonu daal. Su ko defee jàngat la tamit leneen li nga xamante ne indi nañ ko tey ci xibaar yi. Ñu continuer ci li nga xamante ne ba ci Good Morning Africa. GAP unveils former Gambian deputy ambassador to Russia as flag bearer. Now, Gambia Action Party Monday unveiled one-time Gambian deputy ambassador to Russia as its flag bearer for the country's 2021 presidential election, saying he was chosen to lead the party because he lived an honorable and honest life. In a press statement in which they failed to mention his name, the party praised Bojang, saying he possesses classical traits of a leader with honesty, fairness, robust, smart, kind, sincere, well-mannered, and has experience. It is the newest political party in the Gambia, registered with the Independent Electoral Commission in this July. Many political commentators had earlier said the party leader and Secretary General Musa Yali Batchilly may not become the flag bearer due to several legal battles that he has been involved in recently. If you are with him, you will quickly notice that he does not tell his subordinates to go, and he will meet them there, but rather he leads and they follow. His decision-making processes is always others first and self last. And he champions selfless services as a condition to make the less privileged and voiceless seen and known, the party said of Mr. Bojang. He is a career, a former army officer and diplomat. Bojang is said to have also served as consular at the Gambian consulate in Jeddah during the former President Yahya Jammeh's regime, but was sacked and later reinstated by President Barrow to serve as deputy ambassador to Russia. The party said Mr. Bojang believed that the Gambia is a land where men and women are equal under the law and all people must be respected regardless of how they live, how they look, or their social inclinations. He understands the beauty of our beloved country, which is endowed with many races, faiths, and customs.
Born on the 5th of January 1969 in the Kombo South Coastal Community of Brufut, some 16 kilometers from Gambia's capital Banjul, Mr. Bojang took his first foreign service as deputy at the Gambian embassy in the Kingdom of Saudi Arabia, and few years later he was appointed as the Consulate General in Jeddah and charged the condition to coordination of Hajj matters and others. That's the new party leader of GAP there, as you're seeing on the screen. Well, Maam Jibi, waxoon nga ko ci gannaaw. GAP am nañ li nga xamante ne mooy njiit lu bees gannaaw bi nga xamante ne parti buñ ko formé July ba léegi. Ku wax parti bi rek sa xel dem ci Musa Yali Bathily, waaye jamono ji nag endorse nañ keneen ku ees ki nga xamante ne moom lañ wax ne daal moom mooy jiite li nga xamante ne mooy parti, nekk seen flag bearer ci 2021 presidential election yi nga xamante ne ñu ngi ko séntu ci réew mi.
Waaw, li ñuy njëkk a wax rek mooy ñi congratulate ko, ndax li tax mooy xale la. Boo xoolee kanamam di nga xam ne ndaw la. Te am nañu njort ak yaakaar ne ndaw ñu mel ni moom war na noo mun a xar seen tànki tubéy, xool yan jéego lañ mun a def ngir réew mi seq yeneen jéego. Ñaareel bi mooy boo déggee li ñu wax ci portfolio, jàpp nañ ne ku yàgg liggéey ci nguur la. Te dund na lu jëm ci wàllu foreign affairs, nekkoon na li nga xam ne moom moo nekk Russia, nekkoon na fi nga xam ne mooy Saudi. Tey jii buñ déggee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk GAP, buñ déggee GAP ñi fal ko mu nekk seen li nga xam ne moo nekk flag bearer, te ba tey jii moom moo nekk Russia, nekk fa ku nga xam ne moo toogal nguur gi ci wàllu jokkalante bitim réew. Kon am nañ njort bu rafet ne nekk na ndaw lu nga xam ne war naa mun a jël jéego yu nga xam ne yaakaar bi fa parti bi am ba jël ko jiital ko mu nekk seen flag bearer ci li nga xam ne mooy taxawaayu élection bi ñu dëgmal 2021. Am na njort bu rafet ne loola mun naa am firnde bu muy wane.
Waaw, te doguma la sax, lii tamit dafay mel ni day firndeel ne ñu ñoo wax ne future bi mooy ndaw yi la, ñoom ñoo war a yor réew mi pour doxal ko. Su ndaw yu mel nii buñ leen joxee ñu jiite parti, foog naa ne signs yooyu la ñoo gis jamono yi ci political party yi, comme ñu mel ni GAP nuñ doxee nii, comme noo ko wax nga moom expérience bu mu am, nekk deputy li nga xamante mu ambassadeur jamono yi ci Russia. Buñ gisee ñu leen di dugal ci politique, ñu ñëw xuus, waaye tamit ñëw di jiite ci parti, foog naa ne signs yi tamit war nañ ci am yaakaar ne ndaw yi ñu ngi gën a soobu bu baax a baax ci politique yi, parew ñoo pour des gannaaw, pour jiite surtout réew mi nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, te ñu ngi jàpp ne daal ndaw yi war nañ cee mën a am taxawaay bu am solo.
Waaw, ndaw yi mun nañ ci am taxawaay bu am solo. Li nga wax noonu lu xel mun a nangu la, waaye tamit luy jara taxaw seetlu la. Taxaw seetlu bi mooy segam moom moo nekk deputy ambassador nekk foofu ci Russia. Tey jii dégg nañ ne moom lañ fal ees ngir mu war a jiite GAP. Lan mooy ëllëgam ci diggante liggéeyam ak taxawaay bi nga xam ne tey jël nañ ko jox ko ko teg ko ci ndoddam? Loolu tamit lu nuy xaar la. Beneen bi mooy taxawaayu, ok, buñ déggee GAP, ki njëkk feeñ mooy Musa Yeli Bathily. Mu feeñoon wane ci kàddu mi njëkk ne 90 fan buñ ko joxee réew mi dina ko soppi, def leneen lu nga xamee ne dina yokk réew mi ci yeneen taxawaay. Loola ba mu amee, ñi gis ci diggante bi Julaay ak léegi yu bëri taq ci ndoddam, taxawaayu koppar yum luubal ci digganteem ak soxna si nga xamee ne ak yooya, yooyu yëpp tey mu dem ba nit ñi yëpp amoon gis-gis ne est-ce que kii dina nekk ku ñuy jàpp ne mooy jiite taxawaayu GAP ba 2021? Bu dee moom lañ fas yéene jiital, lan lay mun a taxaw di wax ak askan wi? Loolu tamit tax na ñu bëri amuñ mbetteel tey ñi gis GAP jël nit tabb ko mu doon njiit lu ees ngir jiite li nga xam ne
Ci doxalin boobu, est-ce que moo am na lim ci wone taxaw la parti siiw ci lool ba ñëpp xamee la ko, nga jékki-jékki ut keneen ñëw jiital ko, donte ne sax xëj na yow, comme noo ko waxee, am na yenn yi nga xamante ne mu ñu ngi ko coow li bari na ci kawam ci ni ñu waxee ci xibaar bi, waaye acte ci boppam daal lii bari ñu koy gis. Bu dee am na sax gis nit taxawal parti wala bokk ñi ci taxawal ba mu gën see fes, ku wax GAP sa xel ci Musa Yali Bathily la dem, donte ne luy xew xew na, waaye tamit mu jékki-jékki rek ñu gis mu indi keneen puus ko ci kanam.
Waaw, foofu li ñuy wax rek mooy yëfi politique mun na noo wax ne làmb la, du biir day xëy rek wasin. Ndax li tax ñee la du biir day xëy rek wasin, ku nekk lam ciy def mun ngaa gis la muy gaaral ci ay kàddum, waaye day wuute ak jëfam. Wuuteeg jëfam mooy gis nañ doxalinu politique ci biir réew mi ak yeneen réew yi ak àdduna bi yëpp, la nga ciy faral di gis ak lay mujj di am day wuute. Kon li ñuy jàpp rek ne mun nañoo gis tey kii mu jiite li nga xam ne mooy parti bi, ngir parti bi am na objectif bu ñu am ak ambition bu ñu am. Kon liñ jàpp rek mooy Musa Bathily ci boppam, moom ci boppam mun naa jàpp ne ba tey génneewul li nga xamee ne moo nekk taxawaayam, génneewul yéeneem ak bëgg-bëggam ci li nga xamee ne mooy taxawaayu parti bi, waaye jël nañ keneen tabb ko mu doon njiit lu ees. Loola jàpp nañ liggéey bi war naa continuer te moom mu wane pastefam ci naka lay def ba parti bi taxaw am jéego yu am solo.
All right, jërëjëf maam, ñu wéy ak xibaar yi ba léegi. Su ko defee ñu wax ci leneen. Qatar dispatches follow-up team to assess Gambia's development needs. Now, following President Barrow's 3-day working visit to Doha, Qatar, a high-level delegation from the Gulf States has arrived in Banjul this week to make a first-half assessment of the development priorities need of the Gambia. A State House release said the group's first port of call was the Office of the President, where they had discussions with the Department of Strategic Policy and Delivery on Monday. They were taken through a PowerPoint presentation on various aspects of Gambia's development blueprint, the National Development Plan, particularly high priority areas. Ahmad Mohamed Al Ruhani from the Qatari Foreign Ministry, Department of African Affairs, responsible for Central and Western Africa Countries Division, said their trip was a fact-finding mission. President Barrow's this month Qatar visit has culminated into the signing of four new memorandum of understandings and bilateral agreements which entail mutual cooperations in the sectors of communication, judiciary, custom and youth and sports. We know that there is an excellent relationship between Qatar and the Gambia, which translated into the state visit by President Barrow to Qatar. The two leaders held fruitful discussions on various areas of potential intervention. This is a follow-up to that state visit to help assess Gambia's needs. Mr. Ruhani said the delegation comprises of line Ministry of Health, Education and Economic Empowerment areas like agriculture and youth and sport. Additionally, the private sector, national and international NGOs operating from Qatar are also represented, and they were led by the Qatari Ministry of Foreign Affairs and the Qatari Fund for Development. While in Banjul, they will visit different departments and organizations. Yeah, that's the Qatar delegation there. Waaw, Maam Jibi, xibaar baa ngi noonu rek ci tënk. Gannaaw bi nga xamante ne président Barrow demoon na Qatar, Doha, am ci 3 fan li nga xamante ne tukki woon na fa, def ko tukki nemmeeku, waxtaan ak naataangoom fi lu bëri am yi nga xamante ne nangutoo nañ ko seen diggante, ci diggante ñaari réew yi. Jamono ji nag ñu gis tamit Qatar yónni délégation pour ñu ñëw def assessment, def li nga xamante ne mooy fact finding mission, xam Gambia yan areas lañ gën a soxla pour Qatar taxaw ci jàppalante leen ak wala jàppale leen ci yëf yi. Loolu tamit foog naa lu am solo la.
Waaw, defe naa ne tukki bañ doon wax yóbbal bi léegi tey mu feeñ. Ndax li waral lu nu mel, njiitu réew mi ba mu demee ba mu ñibbisee, déggoon nañ ne am na taxawaay ak jéego yu bëri yum jël ak nguuru Qatar ngir xool yenn ci bëgg-bëgg yi nga xam ne réew mi soxla nañ ko ci secteurs yi nga xam ne tudd nga ko, wàllu mbay mi, wàllu ndaw ñi ak tàggat yaram, wàllu li nga xam ne mooy communication and infrastructure ak yu jëm ci yooya. Tey buñ xoolee nguuru Qatar tamit yebal ay ndaw ñoo ñu ñëw war a xool, nemmeeku, gëstu yan ci taxawaay yi nga xam ne la nguur gi jooytu ak njiitu réew mi ak délégation bu mu àndoon ak ñoom tam ñu war ci jël seen taxawaay, xool naka lañ ci saafara yenn yi nga xam ne mun nañ koo def. Am nañ jéego bu rafet ne nan xool fan lay wanante di mujjee gëtam.
All right, mu ngi noonu. Jamono ji ñu ngi ci réew mi di def ay waxtaan yu am solo. Su ko defee rek, comme maam ji wax na ko, yóbbal ba ñu ngi ko doon séentu, xam naa du yàgg nag yëf yi feeñ. Loolu mooy jeexal suñu xibaar tey ci EyeAfrica TV ak EyeAfrica Online. Su ko defee maam ji bi ñu delloo la lengay rek, ñu continuer. Tey moom lengay laa la delloo. Am na am.
Waaw, noonu la. Jërëjëf, sant ak ngërëm da lay ñeel. Defe naa ne cant gu dul jeex lay doon ci xuus yaatal jotaay ji. Noona la ñuy def rek, ñu ànd ak bàkk bi dellu si léegi-léegi ci suñu newspaper review. Gàcc ngaalamal ñi ko dooleel di waa Star GSM. Loo leen bëgg ci wàllu communication, boo leen demee seeti leen, dañ leen koy yombalal ci taxawaay bu nu mel. Ñu dellu si léegi-léegi ak bàkk bi.
Bàkk baa ngi noonu, moom moo ñuy dugal ci xëtam, yaatal lépp lu jëm ci suñu newspaper review. Foroyaa newspaper, Voice newspaper, Standard newspaper la ñu yeewoo tey ci biir kër gi. Amadou moo ñu jukkil li gën a fës ci seen xët, ñi dooree ak Foroyaa newspaper.
Foroyaa newspaper, Chinese vessel intercepted by Gambian authorities. Loolu bokk na ci seen xibaar yi tey ci suba si luñ xëyee fajaru ko tey ci li nga xamante ne mooy si seen xibaar. Leneen luñ indi ci newspaper bi, nee nañ persons found liable by Janneh Commission appeal. Comme ni ngeen ko gisee noonu. Leneen lu ñu indi seen xibaar, councillors reject Basse Area Council 2020 budget estimates. White paper decision on Mohamed Bansi bokk na ci seen xët yu njëkk tey. Leneen lu ñu fesal ne ni government accept Lali Diab's 5-year ban. Well, chief of protocol blames Jammeh for April 10 massacre. Ci seen editorial bi, Commissioner Gorgui Mboob admits falsifying evidence.
Acca, xët yaa ngi noonu ñuy jukki ci yaatal. Bokk na ci Chinese company bi nga xamee ne bokk na ci taxawaay, naka la nguur gi di def ba càmbar lu jëm ci seen taxawaay.
Exactly, Chinese vessel intercepted by Gambian authorities. Now, Gambian authorities have suspended the operating license of a vessel owned by a Chinese fishing company, Coland Fishing Enterprise, barely a week after Fisheries Director Famara Darboe struck off claims that his institution has issued them a license to operate in the Mandinari. Lamin Sedi, the manager of Quanlong and Fishing Enterprise, said one of their vessels was intercepted by the Sea Shepherd crew working with the Gambian government. Authorities have suspended one of our vessels from operating until further notice. The impounded vessel is in Banjul. Well, mu ngi noonu ci xibaar bi. Benn ci vessel yi nga xamante ne mooy benn Chinese company moom moo ko moom. Jamono ji dañ ko jàppa ci li nga xamante ne mooy ci géeji réew Gambia pour daal li nga xamante ne mooy xëy na seen doxalin àndut ak luwa. Tax na jamono ji ñoom duñ operate ci réew mi. Ci loolu sax nguur gi loolu lañ nekk di wone.
Loppet Joxoon ak yu jëm ci yooyu noonu.
Waaw.
Ok, te gis nañ ne nappkat yi ñu ngi ko doon jooytu. Nekkoon na lu nga xam ne tey defe naa ne lu yitteel askan
Waaw, te lii dafay yomba am. Lii kay pour ñu dégg ko daanaka all Waaw, lu yomba am la.
Yu mel nii.
Ñuy jàppale nga xamante ne mooy yeneen vessels yi nga xamante ñooy dugga si suñ géej gi di nappin, ci nappin bi nga xam nappin bi doba, surtout Chinese vessels yi nag, ñoom seen yenn ci seen nappakat yi. Loolu
Waaw, ñi yore taxawaay boobu, ñoom ñoo ci war a jël jéego yu am solo. Bu dee lii segam yàgg na di am te tàmm nañ di ko def, nan xool jéego yu nga xam ne mën nañ koo saafara ba yu mel nii bu ñuy faral di ko dégg comme ni muy demee ci li nga xam ne moom lañ koy gisee saa su nekk. Loolu rek moom lañ jàpp ne Exactly.
Te ñuy joytu jën amul ci réew mi. Loolu moom leneen la.
Leneen la. Ñu dem ci soxna si moom, jàpp nañ ci li nga xam ne mooy taxawaay nguur gi ci 5 at yi nga xamee ne moom am na taxawaay buñ ciy xaar ci lépp lu jëm ci jéego boobu noonu.
Exactly. Government accepts Lali Diab's 5-year ban. The government of the Gambia has accepted the recommendations of the Janneh Commission that filed Jabbed Genemt, alias Miss Lali Diab, and her family company called Empronium to be banned from participating in any government procurement for 5 years. See the decision of the government below. That's, of course, the statement or in the Janneh Commission recommendations. Mu ngi nii ci li nga xamante ne mooy ci biir newspaper yëpp. Soo leen ci bëgg a xam daal li ci gën a yaatu, boo leen utee Foroyaa bi daal, lépp mu ngi ci. Waaye daal liñ ci mën a wax rek mooy recommendation bi nga xamante ne Janneh Commission def nañ ko ci moom mi nga xamante ne mooy Lali, Miss Lali Diab. Ñoom ànd nañ ci moom, du bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy def procurement, mooy jëndal nguur gi ci lenn li nga xamante ne soxla nañ ko. Moom dañ ko bàyyi ban 5 years.
At, waaw.
5 at du bokk ci yëngu-yëngu yooyu, ci li nga xamante ne mooy xibaar bi nu mu ko indee.
Jërëjëf, loolu kon day firndeel ba tey taxawaay ak jéego yi nga xam ne Janneh Commission bi wane woon nañ ko ci seen white paper report bi. Nguur gi tamit ñu ngi dëggal yenn taxawaay yi ba soxna si wane nañ taxawaay ne 5 at dina bokk ci lu nga xam ne duñ ko nangul yenn jokkalante ak jëflante nguur gi ci taxawaay booba noonu. Ñu dem ci éditorial bu Foroyaa, lan la ñu fësal ci seen xët ñoom ci seen suba si tey?
All right, time for a national conversations on the way forward. Loolu moo fees ci seen editorial bi tey, ñoom ñi di Foroyaa. Divergent views are being expressed by citizens on the way forward for the Gambia. The general view is that silence is not an option. Those in the tourism sector are calling for a certainty so that there would be no adverse effect on the number of arrivals in the country. In response to the demand for certainty, members of the security have been trying to explain what constitutes democratic protest and what constitutes agitation to overthrow a government. Hence, they are taking a law and order approach to the conversation. This is not going down well with those who claim that they are ready to use all peaceful means to get President Barrow to stay for 3 years. They are, however, not saying how a president who intends to stay for 5 years could be removed in 3 years in a peaceful manner. Hence, those who say that they would ensure that Barrow would come down in 3 years without elaborating on the constitutional means of doing so have been accused of threatening the Barrow administration, and those in the administration and security who claim that the administration will be defended by all means are also accused of issuing threats to repress all threats to the Barrow administration. Uncertainty prevails, and the vast majority are wondering how the contradictions would unfold. The fact that Gambians could manage the impasse and allow the peaceful transfer of power through constitutional means is sufficient lessons to confirm that contradictions do not necessarily have to lead to violent confrontations. It is therefore important for Gambians to initiate a national conversation on the way forward. People with divergent views should be able to discuss without issuing threats in order to share opinions on the best way forward for the country, even though the option may not have been one's original position. Mu ngi noonu, editorial bi ñu wax nag lu yaatu li aju ci coow li ci dëkk bi, Maam Jibi. Xam nga ñii nee nañ ñii nee nañ five.
Xët yëpp lañ jukki rek,
Te décembre bi dafa am solo.
Wallaahi.
Ci loolu sax wax nañ tourist te démb sax am na ñu doon laajte loolu ci press conference bi. Waaye li ci mënta am daal, ñoom waxtaan la ñoo woote. Jàpp ne loolu moo war a am. Di way forward, fan lañ jëm, pour ñi xam naka la ak nan la, foog rek ñu lal waxtaan, te loolu dafa am solo.
Acca, xam nga comme wax nañ ko sax bi ngay wax ci 3 years jot na bi, liñ wax rek liy indi saafara ci taxawaay yi mooy ñi diisoo ci seen biir, te defe naa ne Foroyaa fësal nañ ko ci seen éditorial bi. Waxtaan wane ne ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg. Ñi yore wàllu takk der wax nañ jàmm jiñ bëgg ci réew mi. Ñi taxaw taxawaayu 3 at, ñoom tamit jàpp nañ ne seen gis-gis ak kàddu yiñ déggoon ci njiitu réew mi ak coalition bi la. Ñi taxaw ne dañuy dooleel njiitu réew mi ci 5 at, ñoom tam jàpp nañ ne ponk réew mi di constitution bi moo dëggal loola. Kon loola yëpp diisoo rek waxtaanee ko moom mooy indi saafara ci biir li nga xam ne moom lañ jàpp ci nu ko Foroyaa jukkee ci seen éditorial. Ñu dem ak Voice Newspaper, yeewoo seen kàddu, lan la ñu yeewoo ci seen xët yi tey jii ci suba si?
GAP leader admits wrongdoings, unveil new flag bearer. Loolu bokk na ci seen xët yi njëkk, ñoom ñii di Voice Newspaper. Chief of Anti-Crime Unit admits giving false testimony before TRRC. Jawneh engage all political players in the interest of peace. Qatari team arrived to assess Gambia's development needs. And water seat in Jinack, villagers threaten to boycott elections.
Acca, ñi commencé ko ak njiital anti-crime Gorgui Mboob. Démb moom moo xëyoon ci fi nga xamee ne moom moo nekk TRRC doon gaaral kàddum.
Exactly. Chief of Anti-Crime Unit admits giving false testimony before TRRC. Now, the chief of the Anti-Crime Unit, Gambia Police Force, Gorgui Mboob, has confessed to giving false testimony before the Truth, Reconciliation and Reparation Commission while testifying before the Truth, Reconciliation and Reparation Commission. In his earlier testimony, Mboob was adversely mentioned before the Truth Commission, denied giving false statement, but later confessed lying Before the commission. Gorgui Mboob, who accepted giving false statement, said, "It is false, I do. I didn't lie. It is false. I have a reason, okay? It is a lie. Yes, that is a lie." Interesting.
Dëgg de moom kenn du jàpp ne moom mënta nekk dëgg, waaye lu dul dëgg du doon dëgg rek. Te loola moom jàpp nañ ne démb ñu ngi doon déglu kàddum comme ni ko newspaper bi bindee di Voice newspaper. Amaana gaaraloon na kàddu yi nga xam ne ca la mu njëkk bind wuute na ak ay kàddum, te loola nanguwuloon a wane li nga xam ne mooy taxawaayam ne la mu wax du dëgg. Waaye nag mujjee na nangu ne la mu wax du dëgg. Kon loolu rek lañ doon xaar ci taxawaayam. Segam gis nañ taxawaayu ndomboy tànk yi mu jiite ci biir réew mi, doon ki nga xam ne moom moo nekk directeur bu anti crime, te anti crime bi boo xoolee jamono bii coow lu bëri mu ngi ko Kon démb buñ ko déggee ci kaddu yi nga xam ne mu ngi ko doon gaaral, mu ñàkk dëggu, mu ngi noonu daal.
topp. Coow li bëri na lool ci anti crime.
Ñu dem ci beneen dëkk bi nga xam ne ñoom taxaw nañ wane ne dañuy boycott bu dee yenn ci seen bëgg-bëgg lu ci mel ni seen taxawaay amuñ lu koy sottal. Lan lañ gaaral ci kàddu boobu?
Water seed in Jinak, villagers threaten to boycott elections. Ñoom loolu lañ wax. The committee Jinak, 7 kilometers outside Banjul, has vowed to boycott the forthcoming elections by refusing to vote if the Gambia government continues to ignore their plights. The residents of the various communities in Jinak strongly called on government to intervene. Jinak is an island situated in the North Bank region of the country, about 7 kilometers outside Banjul. It's probably one of the most neglected community of the countries, where drinking water is unavailable except what is being transported from outside. Wow.
Kon daal ñoom ñu ngi wane ne bu dee liñ soxla nguur gi taxawuñu ko, élection bi ñu dëgmal kenn ci ñoom du sànni carte.
Te ñoom sax ndox Amut fuñ dëkk, foog rek ñu jëlee ko ci biti, ñu am lu ñoo jëfandikoo ci ndox.
moo gën a yomb. Waaw, loolu
nee nañ daal nguur gi ñu ngi toog di leen seetaan ci loolu, ci niñ dëkkee, ci jafe-jafe yi. Te foog su fekkee ne nguur gi daal jéemuñ cee def dara, ñoom pare nañ pour ñàkk a bokkati ci élection yi ñëw ci réew mi. Te foog naa ne
li nguur gi nañ ci jël ay jéego, ndax li tax Doomi réew bu nekk ci réew mu nekk sa àq ak yelleef ci li ngay jumtuwaayoo ci sa wàllu dundin, lu mel ni courant, lu mel ni ndox, yooyu defe naa ne dafa bokk ci dundinu doomu aadama.
war nañ cee taxaw.
Kon amaana farata la.
te man sax foogoon Lu mel nii ba léegi war naa mën a am ci réew mi.
Waaw, te dëkk bi soriwul ak li nga xam ne moom moo nekk 7 kilometers. Loolu soriwul ak li nga xam ne moo nekk capital bi. Ñu dem ci ki nga xam ne mooy Jawne, moom tam gaaral na ay kàddum, woote jàmm, naka lañ koy mën a def ba political party yi def ci seen matuwaay bu am solo ngir taxawu li nga xam ne mooy jàmmi réew mi.
Waaw, exactly, noo ko waxee, Famara Jawneh, Executive Director of Biang Nyanka Kafo, or Mbe Kanyang rather, Mbe Kanyang Kafo, has urged the Gambian government to effectively engage all political parties or players, including members of 3 Years Jotna, in the interest of peace. President Barrow was backed by seven political parties and independent candidate agreed to a 3-year transitional period, but 1997 constitution provide 5 years mandate for a president. Waaw, mu ngi noonu, Mbay Kañang Kafo. Waaw, mu ne daal na ñëpp ñem, ñoom yemale la ñoo woote. Nee nañ waxtaan nañ ko lal daal ci yëf yi, coow li bari na maam ji 3 5.
Mbay Kañang mooy ñun ñëpp ñoo yem.
Waaw, wala mooy ñun ñëpp Mbay Kañang, ñoom yemale daal, ñëpp ñoo yem wala na ñëpp yem daal.
Na ñëpp yem.
Waaw.
Ah, loolu de kàllaama gu am solo la, ndax nit ñi buñ yemee ci seen bëgg-bëgg ak seen taxawaay, lépp lu ñuy def war nañoo mën a bokk benn gis-gis, te wane na taxawaay bi nga xamee ne moom la coalition bi defoon ci nangutoo juróom-ñaari parti ak benn independent candidate. Tey jii war nañoo mun a xool naka la ñuy saafara taxawaay
boobu. Te ci loolu sax mu ne 3 years jot na, war nañoo mun a bokk ci waxtaan boobu. Waaye bu kii di xëcc demee nii, kii di xëcc demee bii boor, foog ma ne waxtaan dina ci mun a yomb.
Waaw, xam nga Olof Njaay daf ne bu fukk di gas fukk di suul, pënd baay bëri, waaye pax du mun a am.
Pax moom du mun a am.
Waaw, kon nañ bokk di gas wala ñu bokk di suul, ndax bu boobaa rek jàmm ànd.
Man daal xam naa ne jàmm ñëpp loolu lañ bëgg, comme niñ ko waxee, waaye décembre soreetut te ku ne mu ngee wax, xamuloo ban direction la ñoo jëm, waaye nag nañ gi xam daal Gambia Suñu réew la, te jàmm rek rek kese lañ soxla.
sunu réew la. Ñi jël taxawaayu Standard Newspaper, lan mooy seen taxawaay ci nu nu yeewoo tey jii? Lan moo gën a fës ci seen xët, Amadou?
Ñoom tamit ñu fajaro indi police mislead inquiry to Cover up atrocities against students. Ex-soldier lambast government for rewarding enablers, punishing victims. Swiss court extend Ousman Sonko's detention to 2020. GAP unveils General Lamin Bojang as leader.
Acca, kon loolu mu nga noonu, ñoom tam génnee nañ ko Standard Newspaper. Ñu dem ci ki nga xam ne moo nekk Ousmane Sonko, ki fi nekkoon jëwriñ ci njiitu réew mi fi nekkoon Jammeh. Gis nañ ne Suisse dàkkal nañ li nga xam ne mooy kootam bi ba 2020.
Exactly. Swiss Federal Criminal Court has ruled that Ousman Sonko, a former interior minister of Gambia, a suspect of human rights abuse, must remain in Swiss detention until January 2020. In a decision published on Monday, the Bellinzona-based court rejected his appeal challenging his detention based on the new evidence collected from the investigation conducted by the Swiss prosecuting authorities. Waaw, moom Ousmane Sonko nekkoon fi Minister of Interior. Xam ngeen ne jamono ji mu ngi foofu ci Switzerland, jàpp ko. Ci loolu nag, moom mu ngi doon fexe naka lay fexe ba ñu bàyyi ko, waaye ñu atte ko, seet daal fan la di warante mujjee ak botam.
atte ko ak
Waaye ci loolu, court bi decide nañ dañ koy continuer di jàpp, téye ko ba 2020.
Ñu dàqalu li nga xam ne moo nekk
si seen investigation ba léegi daal, jàpp nañ ne bàyyi ko daal jotagut, wala yóbbu ko ci kanami loi daal tollaguñ foofu.
Kon mu ngi noonu, ñuy xaar fii ak 2020 lan mooy fës ci taxawaay booba ci atte bi ñuy xaar ci ndaw loolu di Ousmane Sonko, nga xam ne moom moo nekkoon foreign affairs, naka interior minister bi fi nekkoon. Segam ñu ngi ko jàpp te taxawaay bi ñuy xaar ci moom rek mooy lan mooy jéego yi nga xam ne moom moo ci war a feeñ. Ñi dem ci beneen vice président, ki nga xam ne moom moo nekk Isatou Touray, taxawaay bi nga xam ne moom tam gaaral na ko ci li nga xam ne moom moo nekk wàllu njënd ak njaay mi di trade.
Yes, VP says trade will unleash possibilities to LDCs. Now, the Vice President of the Gambia said trade is one of the catalyst or, yeah, catalytic issue that will unleash the potential of least developed countries, LDCs, across the spectrum. She was speaking on the sidelines of the Eight of Trade Global Review 2019, where she discussed the potential of women in trade. But we also need to take into account the fact that women have been through this trade for a very long time and they have been engaged in most of the issues. Yet the statistics, when you given a glance, it does not seem like their concern have been taken into consideration. Waaw, mu ngi noonu, Vice President Touré moom daal mu ngi wax ci li nga xamante ne mooy ci yan lañ war a mun a def ba wala lenn li nga xamante ne njaay daal war na cee mun a am taxawaay bu am solo, jàppal li nga xamante ne mooy réew ci doxalinam, waaye tamit ci dooleel taxawaay bi, surtout nag ci fànn yi nga xamante ne jigéen yaa ngi see yendu ci njaayam jënd. Te wax na ne sax soo seetee jigéen yi yàgg nañ ci jaay te xam nañ ci lu bari, waaye nag pour taxaw leen des na lool, te loolu war naa mën a am.
Te xam-xam màcc na ci wàllum jënd ak njaay.
Yàgg naa xeexal jigéen, yàgg na leen di taxawal.
Ci wàllu trade tam am na ci xam-xam bu yaatu. Kon defe naa ne kàddum yooyu am na solo ci naka la nguur gi di taxawoo li nga xam ne mooy wàllu njënd ak njaay, muy trade, ba soxna yi mun a am li nga xam ne ñoom tamit dinañ ci mun a suturloo tuuti. Ndax la mu wax li koy dëgëre, boo xëyee yeewu suba teel, boo demee ci marché yi, soxna yi ngay gis ñooy jaay lëjum yaak yu jëm ci yooya. Boo demee ci naako yi, soxna yi nga fay fekk ak yu jëm ci yooyu. Kon soxna yooyu noonu tey bu ñu leen jàppale ci seen wàllu njëndu ak njaay ba mu gën a yokku, koom-koom bi duun, loolu am na njort bu rafet ne dina bokk ci luy développe réew. Ndax tout tànk yu bëri tey boo xoolee ñi gën a sonn ci ñoom mooy seen yaay yi. Kon ñooñu soxna yi bu ñu leen jàppale rek, jàppale nañu réew mi te jàppale nañu xale.
Bu baax a baax, parce que mun naa wax tamit sax soo ñëwee ay Afrique tamit si taxawaay jigéen yi fii am na solo. Taxawaay bi macha Allah. Su ko defee loolu moom is across the board. Mun naa wax loolu, ñu gën leen taxaw rek, dooleel leen, foog naa ne loolu day am solo comme VP nu mu ko waxee. Su ko defee loolu moo jeexal suñ newspaper review yi tey, Maam Jibi, ci Good Morning Africa.
Ñi sant la, gërëm la, bàyyi la nga ndar keppal say kaddu. Lii la ñu amoon tey, benn fan ci weeru octobre 2019, altine la, ci seen jotaay jii di Good Morning Africa.
Exactly, mu nekk the 1st of October 2019, ñu dugg ci beneen weer bu bees. Ñaanal leen jàmm ci li nga xamante ne mooy ci weer bi, gannaaw at baa ngee xuus ci li nga xamante ne mooy ci niñ ko nekk di gisee. Su ko defee, fii la ñoo yemandi ak yéen tey, jox leen dig daje incha Allah suba ak jàmm, ñu dellu ci beneen edition Good Morning Africa fii ci Africa TV. Jërë ngeen jëf ci ànd bi rafet bi, ba suba ak jàmm incha Allah, bye bye.
Sant ak ngërëm da koy ñeel Amadou Kanté. Jaajëfal yéen ñi ñuy toppoon di seetaan seen jotaay ji di Good Morning Africa, yéen ñi safoo kër gi, ñi leen di jox lépp lu jëm ci xibaar yi ngeen di taataan ci ni ngeen di xaaree kër gi. Noonu tamit la ñuy sante gërëm ñi jàppoon ci liggéey ba mu yombandi, staff ak management bi ci wàllu li nga xam ne mooy xibaar yi, ñi ci jàpp ba ngeen ko mën a dégg, wàllu technical ba ngeen mën a gis lépp lu nga xam ne moom ngeen di am cofeel ci jotaay ji ngeen taamu di Good Morning Africa. Foo leen mën a nekk ci biir àdduna bi, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal tawfiix, jàmm ak salaam, te di ko sàkku ci yéen. Jox leen dig daje suba, ñu dellu si ci beneen jotaay fii ci Eye Africa TV ak seen jotaay jii di Good Morning Africa. Ngeen continuer di teewlu kër gi, lépp lu jëm ci li ngeen di xaar dinañ leen jox li ngeen safoo. Jërë ngeen jëf.